Combat Zarko ak Niang bu Ndaw, naka nga ko gisee? Ñaari bëri bi ñu sumee ko ci laay njëkk a ñëw laataa ma ñëw ci bëri bi, naka nga gisee état de forme yi ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp indi nañ état. Niang bu Ndaw liggéey na. Niang bu Ndaw boo xoolee sax dafa wàññi poids bi.
Moom ñaar.
Waaw, ndax contact bu metti, xam nga, ak physique bu metti.
Ok.
Waaw, dafa xaw a wàññi poids bi quoi. Zarko moom ku ne xam na ni athlète la. Day entraîner. Saa yu ñëwee dina indi état yu baax lañ indi. Ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ li ñu war a liggéey lépp.
Waaw.
Waaw, li ñu war a def yëpp def nañ ko, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ok, Niang bu Ndaw tey dafa démérité wu la parce que waaw.
Non, Niang bu Ndaw démérité wul. Niang bu Ndaw bu ko Zarko daanee wàññiwu ko dara, xale la. Tey comme ni ko saa waay waxee rek, Niang bu Ndaw lañ faraloon, mais tey jii nii Zarko moo ko may sens bëreeg moom. Xam nga, Zarko da ko may sens bëreeg moom, ndax ku daan mbay guy gi, jóge fa daan Baye Mandione, jóge fa daan Ada Fass, daan Diène Kairé.
Ada Fass. Diène Kaïré.
Ba mu daanee Diène Kairé, avant muy bëreeg Diène Kairé la jël combat bi. Te bi muy jël combat bi, mi ngi bëreeg Diène Kairé, mënoon na bañ a jël combat bi, mais da ko may sens. Tey jii nii Niang bu Ndaw bu daanoon Zarko day dem ci kaw. Day romb ñi Zarko daan ñëpp, da leen romb.
Romb na leen.
Waaw.
Te ñooñu ñëpp ay champion lañ. Léegi nag Zarko bu la daanee, boo Zarko léegi làmb boole na la ak ñi Zarko daan.
Waaw.
Ñi Zarko daan noonu, yaa làmb boole na la ak ñoom.
Waaw.
Zarko leen boole.
Waaw, léegi Zarko leen boole. Mën na bëreeg ñi, day taxawaat fi mu nekkoon rek, day bëreeg ay moromam rek.
Ay Diène Kairé, Ada Fass.
Waaw, ñooñu ñëpp mën na bëreeg ñoom.
Ok. Ok.
Waaw.
Ok.
Làmbam yàqoogul, demagul fenn, day dem defarwaat rek, xale bu ndaw la, na dem defarwaat, xam nga.
Mais ndax lii nekk na lu la bett?
Non, Zarko moom wax dëgg Yàlla moo nekkoon favori. Bu daanee Niang bu Ndaw nekkul lu ñu bett. Xam nga, Niang bu Ndaw lañ doon ñaanal Yàlla may ko ndam, mais tamit Zarko champion la te moo nekkoon favori. Waaw.
Li mu bëri tey naka nga ko gisee? Ndax lu jaadu la mu bëri kook moom, mu bëri kook Zarko?
Non, boo waree daanu moom yaay da ngay juum, yaay juum. Niang bu Ndaw war a daanu moo tax mu juum. Tey jii nii bu demee ba toog dina nit bu ma defoon lii, pourtant bu ma defoon lii, pourtant bu ma defoon lii.
Waaw.
Boo bëree ba pare nga koy kii. Mais sooy bëree boo juumee da ngay daanu. Niang bu Ndaw juum na, daanu na. Te démérité wul, day dem defarwaat rek, comme ni ma ko waxee rek, waaw.
Ban jumte lay def ci làmb ji?
Moo du ma ni juum sax, war a daanu rek. Xam nga tey jii nii comme ni ma ko waxee sànq, Niang bu Ndaw xëy na bu songoon Zarko, ndax Niang bu Ndaw song la gën a mëne. Xam nga, bëre loxo la gën a mëne. Si li ma yaakaar. Bu bëre bu songoon Zarko ñu jàppante na moo ëpp kii, moo ëpp laf.
Ok.
Même bu ñu jàppante woon sax, moom dina am avantage. Dina am avantage bu bëri moom. Mun na daan Zarko, waaw.
Kon njumte gi mu def mooy li mu xaar Zarko song ko te mu waroon a song.
Waaw, Zarko warul woon xaar Zarko song ko, ndax Zarko dafa daaju. Daaju na te dafa am cadre bi dafa xaw a kii. Bu la songee comme ni nga ko songee ëmb ko noonu kii ko rek, dalay kii, dalay fermer.
Ok.
Waaw.
Ok. Dafa ñu bari tam jàpp nañ daf ko xaw a ragal ah. Daf ko def waaw, daf ko xaw a bàyyi xel.
Non, man gisuma lool de. Waaw, mais làmb moom bu tasee ku nekk di nga wax sa xalaat, mais man gisuma ni Niang bu Ndaw ragal na Zarko. Ko nit bu la ragalee du jël sa avance. Fii koo fi jël avance am di bëre ak moom rek ñeme nga ko. Niang bu Ndaw ragalul Zarko, bu ko ragaloon du jël avance am, waaw.
Ok. Ok, défaite bi yàqulu ko dara ci carrière?
Yàqalu ko dara, day defarwaat rek, yàqalu ko dara. Champion la, day defarwaat bëre ak ay moromam. Bi ñaata combat la am? 10 combat xaw ma.
Waaw, dixième combat baa nekk nii.
Dixième combat am la wala neuf?
Waaw, non, 10 la parce que neuf combat la woon.
Tey mooy dixième.
Benn la ci waaw.
Dixième.
Waaw, am ci ñaari défaite, huit victoire.
Waaw, léegi dixième combat am la waaw. Waaw, léegi mooy loolu, demagul fenn.
Ok, lan nga koy ñaax ci bu mbër tollee fii, lan la war a mën a mel?
Comme li ma wax rek, Niang bu Ndaw mi ngi si li mu war a nekk.
Muy ci communication, muy ci lépp, waaw.
Li mu war a, ni mu war a mel moom ak si li mu war a nekk mi ngi si. Day dem defarwaat rek, kuy bëre mooy daanu. Day dem continuer ay entraînement am, nekk si li mu war a nekk, nekk si ay grand, ay ginnaaw grand am ku mel ne Dundu, ñoom Madji Madji, ñoom Alioune Seye, ñoom Lac de Guiers, mu topp seen ginnaaw. Xam nga, liggéeyaat, loolu kese la, amul leneen, waaw.
Koo jàpp ne mooy adversaire am jamono ji potentiel?
Non, adversaire am moom.
Day delluwaat ginnaaw jël xale yi fi ne wala waaw.
Non, ay adversaire am moom xoolal, comme ni ma la ko waxee rek. Mën na bëreeg ñi xalaat ñi ngi lim ñoon ñëpp, comme li ma la wax rek.
Ñi Zarko daan ñëpp làmb boole na ko ak ñoom. Man nag du ma toog fii di ko limal ay adversaire am ndax am na staff, am na ménagère. Xam nga, mais ñooñu ñëpp ku si nekk Niang Ndaw demagul fenn te egg na fi gars yi egg. Bëri na. Tey gis nga ni mu def stade bi.
Ah, mobilisé na de.
Waa kay, kon tey ku nekk war naa bëri ak moom, war naa bëri ku nekk, mën na bëri ku nekk. Waaw, staffam nag ak ay encadrement am dinañ xool kan la war a bëreel ñu jéem ko dox, mais gars yi yëpp mën naa bëri ak ñoom.
Ok. Waaw. Ok, amul dara lu mu war a defaraat ci wàllu bëreem ba ci xeexam ak yu mel noonu?
Non, day jàng rek, si jàng la tolloo, day gën a jàng rek. Xam nga làmb kenn mënu koo jeexal, làmb kenn mënu koo xam lépp. Làmb àdduna bi ak làmb ak àdduna ñooy am, chaque jour da ngay jàng, chaque jour nga jàng lu bees, chaque jour nga gis lu bees. Da ngay jàng rek, kenn ñi ma kenn mënul lépp. Xam nga day dem defarwaat rek, nekkaat si ay entraînement am, chaque jour da ngay jàng. Waaw, làmb la. Ndegam mbër yu mag yii nii ngeen affiché fii, ñoom sax ñoom ñii sax am na lu ñu manqué. Mbër yu mag yi, même roi des arènes bi Modou Lo sax am na lu manqué. Du ñëpp, du lépp nga mën a dajale rek. Complet lépp Yàlla may ko kenn. Xam nga da ngay am lii, am lii, am lii, manqué lii, manqué lii, noonu la demee rek.
Ok.
Waaw.
Ok, loolu am na solo. Alpha, waaw, lan nga jàngatee combat Niang bu Ndaw ak Zarko?
Non, xam nga Niang bu Ndaw moom li ma jàngat ci moom mooy ba mu jógee Maroc daa indi maas.
Ok, waaw.
Mais bu daan ñëw indi maas, dama daan gis Lac de Guiers da koy def doole. Bu daan indi maas, dama daan gis Lac de Guiers da nga daan yóbbu ci géej gi, maas bi mu def ko doole. Mais damaa gis combat bi gars yi dañ ko contact loo ba li mu indi contre Bour Sine sax pour man moo gën lii pour man. Sama analyse quoi.
Ok.
Waaw, ndax Niang bu Ndaw mooy li ñu lay wax chaque jour, Niang bu Ndaw. Li daan Zarko Niang bu Ndaw yoru ko mooy xeex, xeex bu sax. Kon Niang bu Ndaw foogoon nañ ni tey dina indi résistance bu doy ci combat bi. Mais plaqué bi Niang bu Ndaw nekk na mbër boo xam ne ni bu ko rëm plaqué bougéwul fi mu taxaw. Te rëm rek dafa am doole loxo, mais nag xëy na rëm ak Zarko duñ benn.
Waaw.
Mais Niang bu Ndaw bi ma gisoon combat bële ak bii, man Niang bu Ndaw ba mu demee ba ci biir géew bi damaa gis ni dafa commencé sóoraale Zarko, da ngaa commencé bàyyi xel te Zarko mbër bu ko bàyyi xel bu lay daan doo ko yëg. Mais tey bu fekkoon damaa mënoon tas làmb, dama fekkoon mënoon naa tas làmb, ñaari adversaire yi nga xam ne xas nañ ba am.
Waaw.
Man su ma ko mënoon tas, dama jël Ada Fass jox ko Niang bu Ndaw. Jël Guy gi jox ko Zarko, làmb dekkiwaat.
Ada Fass.